Ngaaka Blindé, danga may baal nga delluwaat ci bis biñ lay dugal kaso, nga delluwaat ci bis bi ngay njëkk a tëdd ngegenoo sa loxo ndeyjoor mbaa sa loxo càmmoñ. Lan moo doon ñëw sa xel bis boobu exactement? Lan nga doon wax ci sa biir xel? Déglul, déglul son bi, réfléchiral bu baax balaa ngay commencer wax.
Bis boobu metti woon na ci man lool.
Tu peux rouvrir les yeux, nga xool.
Jooy naa lu bari yoon.
Jour boobu.
Biñ may jàpp, ma jàpp ni li ma def du dara, damay ñibbisi ci guddi gi. Ñu fanaan ba tey, ma jàpp ni li ma def du dara, damay ñibbi su ma xëyee. Ñu fanaanaat, may animé ci violon bu Parcelles Assainies, di fo ak ñëpp, di ree, di xaqataay. Jàpp ni li ma def du dara, damay ñibbi. Ma defee 3 fan ak li xew yëpp, xaw ma woon li xew ci biti. Biñ ma takkalee ay lam, génn ma ci commissariat bi pour yóbbu ma tribunal. Ma génn, ndekete buntu commissariat bi fees na dell ci ngoon googu, ci tàkkusaan boobu. Nit ñi di jooy, di tëdd ci suuf si, ay xale, ay mag, ay meer. Jour boobu jooy naa, xaw ma ni woon tollu naa foofu Sénégalais yi. Waaye ba tey jàpp naa ni damay ñibbi.
Pour yow, boo yeggee tribunal dañ lay bàyyi.
Damay bàyyi ma dem.
Violon.
Bi ma demee, yóbbu ma central, ñu wax retour de parquet. Maa ngi continuer di fo ak nit ñi, di reetaan, ndax jàpp naa ni su ma jàkkaarloo ak procureur bi, xawma damay ñibbi. Ma def fa une semaine ci mbégte, ci sang-froid. Bi ma ñëwee ba toog ak doyen des juges, Yàlla suuf oyof ci kawam.
Samba Sall.
Samba Sall. Mu ne ma dama lay amal.